Asalaamaaleykum, nuyu waat naa leen baax di leen ziar. Donc fi ñu commencé information yi mooy CEDEAO la mu da kii date ba mu kiiwaloon Mali pour que ni maanaam Mali ginnaaw bi mu jëlee dogal que ni day génn CEDEAO, CEDEAO daf ko joxaat beneen délai. Donc CEDEAO ñoom tey tase nañu officiellement, maanaam ñu nangul Mali ak ñi mu àndal li nu bëgg mooy que ni génn biir CEDEAO. Léegi moom la journal bi wax que ni CEDEAO officiellement validé génn bi nga xamante ni Mali génn na ko ak ay organisation am. Ba tax na nee na communauté économique bu état bu Afrique de l'Ouest ñoo xamle loolu, ñoom CEDEAO. Ba tax na nee na léegi CEDEAO nekk na ay morts, moom la journal bi xamle que ni léegi daal CEDEAO ay morts la ginnaaw bi Mali génnee CEDEAO, ginnaaw bi Mali génnee. Ba tax na nee na ñoom CEDEAO dinañ jël décision pour def benn notification boo xamante ni dina wane loolu, dina wane volonté bi nga xamante ni moom la Mali jël ak ñi mu àndal. Maanaam ñàkkul ni seen demal ak dikk di ngeen ko xoolaat ak leneen ak leneen. CPI demande bi nga xamante ni moom la Israël defoon ci mandat d'arrêt bi ñu ko tegoon Cour pénale internationale, ñoom waa CPI dañu rejeté demande boobu. Déjà États-Unis sax génnoon na ni ñoom dinañu jàppale pour Cour pénale li mu teg Benjamin Netanyahu mu teggi ka. Mais Karim Khan dafa xamle ni ñoom affaire de maanaam kii loolu nga xamante ni waa Israël demande boobu nga xamante waa Israël defoon na, waa recours boobu nga xam waa Israël defoon nañ ko, Cour pénale da ko rejeté. Ba tax ne Benjamin Netanyahu ak ancien ministre bi yor wàll affaire militaire Yoav Gallant, ñoom ñaar ñëpp fu leen CPI fekk da leen di jàpp. Ba léegi daal li leen CPI tegoon daal ba léegi mi ngi seen kaw. Ba tey bokk na ci information, ministère iranien bi yor wàllu affaires étrangères Abbas Araghchi moom dafa ni nouvel accord bi nga xamante ni amal nañ ko ak Russie, partenariat global lay doon entre Russie ak Iran. Aussi tamit si wàllu visa, aussi tamit day waral si wàllu renforcement coopération matière sécurité ak défense entre Iran ak Russie, maanaam matière sécurité ak maanaam ku nekk day jàppale sa morom tey bu fekkee dañ dal si kawam wala affaire wala militairement wala daal si wàllu sécurité daal. Aussi tamit si wàllu sécurité gi lépp. Aussi tamit nee na sécurité commune tamit si la bokk, sans consulter. Maanaam iranien yi wala waa Russie am nañ droit ma bu nu amee loo xamante ni tey daf leen jaaxal si wàllu sécurité wala affaire yooyu, waa Russie ñëw sans di leen laaj lii la wala ma ñëw wala ma ba ñëw. Moom lay xamal, moom lay xamle noonu. Aussi tamit nee na aussi tamit dinañ ñëw bu fekkee ni maanaam dafa am benn menace boo xamante ni dafa jóge ci international, ci beneen nation. Aussi tamit moom Araghchi, Abbas Araghchi xamle na ni day yombal seen transport technologie ak énergie renouvelable. Ak aussi tamit dinañ collaborer lu jëm si wàllu production, transport, exportation énergie aussi tamit si la bokk. Aussi tamit nee na si wàllu corridor ak transport nord sud ak lépp loo xamante ni daal gis nañ ni ñaari réew yi daal ku ne maanaam bu soxloo moroomam daal si gàttal pare beneen réew bi pare na pour dimbali ko si. Ba tey bokk na si information yi mooy marine bi iranien recevoir nañu, jox na leen seen premier navire Destroyer Zagros. Nee na marine bi nag dafay jëm si wàllu renseignement par signaux. Nee na nag marine bi, ñoom iranien seen bopp ñoom ñoo ko defar. Léegi nag mooy seen première marine boo xamante ni ñoom Iran jébbal nañ ko seen marine bi. Ba tey bokk na ci information yi, moom Lavrov dafa xamle ni Occident actuellement ni mënuñu téye tànku Afrique comme bu njëkk ni mu demee woon. Moom la Lavrov xamle. Nee na pays occidentaux yi actuellement nii seen tànk mi ngi jëm ci glisser, maanaam ñoom daal ñoo ngi bëgg daanu daal. Ba tax na daal nee na Afrique, nee na lu pays Afrique yi ak Inde ak Brésil dañu mérité bu yàgg ñu am place biir permanence conseil sécurité bu ONU. Ba tax na nee na ñoom tey ñoo ngi ci xeex bu rëy boo xamante ni dañu bëgg def àdduna bi maanaam mu bañati nekk benn bopp, ma multipolarité bi ma doon wax. Ba tax na nee na ñoom du ñu considérer seen alliés yi comme maanaam du leen, nee na du leen considérer comme charte Nations Unies li mu déclaré. Ba tax na moom Sergei Lavrov ak ministère bi yor affaires étrangères bu Russie, si talaata ji dañ doon def benn conférence de presse pour finaliser seen maanaam bilan bi nga xamante def nañ ko en 2024. Naa moom politique bi muy def biir Afrique moom, Iran kii Russie moom gagné na ko si européens yi. Ba tey bokk na si information, neenu Jeff Bezos ak Elon Musk ak Mark Zuckerberg ñoom dinañ teew si investiture président Donald Trump le 20 janvier. Ñoom dinañ fa teew. Nee na source bi NBC, journal bii di NBC moom moo ko xamle. Nee na source bi li mu leen wax, nee na dana am yeneen entrepreneur yoo xamante ni dinañ fekk investiture Donald Trump ak yeneen invité yu am important ak ñeneen ñoo xamante ni nommé na leen si nouvelle administration américain yu bees yi. Ba tey bokk na si information, neen directeur général bu société TikTok bi moom mi ngi préparé pour suspendre fonctionnement wu application mobile bi di TikTok biir États-Unis le 19 janvier. Bien vrai que amoon na information yu génnoon ni Donald Trump nee na ñu arrêté procédure bi ba mu yéeg, bu ko defee ñu mën a waxtaan. Mais daal moom ki nga xamante ni moom TikTok moom mi ngi préparé wu pour suspendre activité yi muy def réseaux sociaux boobu biir, comme ni muy activé, ni muy doxe biir États-Unis, mi ngi préparé pour arrêter ka de le 19 janvier. Ba tax na nee na moom xaarul Cour suprême di joxe ndogal bi nga xamante ni moom la war a jël. Nee na moom fi mu ko teg mooy conformément loi bi nga xamante adopté nañ ko 2024, société ñu ni société chinois bi bii di ByteDance dafa war a jaay réseaux sociaux bii di TikTok wala rek mu arrêté di dox biir États-Unis. Te aussi nee na xale yu bëri ak xale yu bëri nekk biir États-Unis te di utiliser application bi, ñoom ñoo ngi opposé si blocage bi nga xamante ni bëgg nañ ko def TikTok biir États-Unis. Ba tey bokk na si information yi, Allemagne neen Allemagne, Olaf Scholz moo xam ne ni Allemagne dina déployer lu tollook 10 navires de guerre si meeru Baltique bi, si cadre boo xam patrouille lay doon daal, ndaxte ku nekk xam ne ni si côté Finlande ak Suède ak Estonie, ndaxte ñoo ñëpp léegi ay pro européens yi lanu. Moo tax Lavrov di def loolu. Nee na da ko def si loolu, mi ngi koy xamle benn sommet OTAN bi weesu si la ko xamle. Nee na mission boobu du li tax ñu koy def mooy que dañuy protéger infrastructure yu marine comme câble communication yi ak contre éventuelle attaque boo xamante ni Russie dana ko def. Lavrov aussi xamle na ni menaces yooyu dafa nekk maanaam ma nee na pour ñu dañ jël stratégie boobu daal pour bañ daal ay am ay sabotage yoo xamante ni Moscou dana ko def si côté boobu, ndaxte ku nekk xam na ni ñoom le fait que ñu coupé, ñu def sabotage si Nord Stream 1 ak 2, dañuy xalaat Russie mën na jéem a fayu câble communication yeeg yooyu, ndaxte jamono yi passé amoon na perturbation. Ba tey bokk na si information yi, Corée du Sud nee na moom dafa bëgg waxtaan ak Ukraine si deux soldats Corée du Nord yooyu nga xamante ni jàpp nañ ko, ñu delloo leen ko, ndax ñoom dañu jàppee Corée du Nord si seen sartu réew, dañu jàppee Corée du Nord comme si que maanaam ñoo benn réew bi la. Nee na ñoom loolu lañ jàppee Corée du Nord, que ni daal Corée du Nord ak Corée du Sud benn réew bi la, ba tax na ñoom dañu bëgg ñëw pour daal waxtaan, Ukraine delloo leen ñaari soldaaru Corée du Nord yooyu. Mais si jamono jooju moom porte-parole ministère bi yor wàllu sud coréen xamle na ni amul benn si deux soldats yooyu nga xamante ni jàpp nañ leen am nañ ay gaañu gaañu wala ay kii yu doy waar. Mais ñoom daal nee na ñooy dinañ def le tout pour Ukraine jox leen ñaari soldats yooyu, ndaxte seen doomu réew lañu ñoom Corée du Sud. Ba tey bokk na si information yi, nee na congrès bu États-Unis ñoom ak républicains yi kii nañu benn projet de loi pour ñu permettre mën a jënd Groenland. Na républicains yi envoyé nañ benn projet de loi pour permettre président Donald Trump entamé waxtaan pour mën a conquérir Groenland. Nee na après Danemark bi mu jëlee, bi mu baptisé Groenland, actuellement nii ñoom américain seen initiative mooy jël Groenland si Danemark. Ku nekk xam na ni nag États-Unis ak Danemark fu ñu xëccoowee, Danemark mooy perte, ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis moom moo ëpp doole foofu Danemark. Maanaam waa Groenland, États-Unis moo leen ëppal njëriñ ko Danemark. Bien vrai que waa Danemark yi nag ñoom ñoo ngi xëccu di bañ loolu am, mais daal xam naa ni si perte lañ jëm. Ba tey bokk na si information yi, neenu waa États-Unis ñoom dañ bëgg xaalisu Russie bi nga xamante ni moo nekk si seen banque yi ak banque Union européenne yi, nañ jël si lu toll ak 300 milliards de dollars pour defaraat que pour defaraat. Bu fekkee accord de paix am na, bu fekkee accord de paix am na, dañ war a jël lu toll ak 300 milliards de dollars ñu mën ko defaraate Ukraine. Administration Biden looloon xam ne te aussi tamit nee na ñoom ñoo ngi am njort bu rafet que ni Donald Trump dana leen jàppale si idée boobu nga xamante ni ñoom jël nañ ko, ñoom administration Joe Biden. Ba tey bokk na si information yi, ministère bi yor wala affaires étrangères bu Arménie ak États-Unis ñoom dañ signé benn, moo ko Antony Blinken nee na dañu signé benn charte partenariat stratégique. Na secrétaire d'État Antony Blinken dafa xamle ne ni ñoom teg na benn commission partenariat stratégique. Aussi tamit dinañ gën a renforcer seen coopération domaine économie ak sécurité ak défense ak démocratie. Nee daal seen relation way. Aussi tamit dinañ gën a yokk seen relation interpersonnelle. Aussi tamit Blinken xamle na ni dinañ def effort Arménie gën a renforcer mesures lu jëm si wàllu visa ak Protéger souveraineté ak intégrité, maanaam gën ko aaral ko aussi tamit territoire Arménie. Ku nekk xam na ne Arménie am na benn coalition boo xamante ni moom ak Russie ñoo ko bokk, mi ngi mel ne genre OTAN la, genre OTAN la boo xamante ni moom ak Russie ñoo ko bokkoon. Dama xamul nag après lii lan lay jur entre Arménie ak Russie. Waaw, mais nag ku nekk xam na ne tamit Arménie moom, depuis que Azerbaïdjan def invasion si ñoom ba nangu seen kii boobu nekkoon seen kii boobu Azerbaïdjan nangu woon boobu ba léegi, dañu changer visage. Ndaxte dëgg la, moog Russie signé woon nañ accord sécurité, mais bi Azerbaïdjan def invasion boobu, Russie réagir. Xam naa loolu bokk na si li leen metti ba tax ñu wàññeeku, ñu wan ginnaaw Russie. Tey ñu signé ak waa États-Unis ay lu jëm si wàllu sécurité ak défense ak yëpp. Même ay jamono sax ñoom waxoon nañ ni génnoon nañ si alliance boobu nga xamante ni wàllu sécurité ak yooyu lañ seqoon ak Russie. Dama jàppatul ñaata pays la, mais daal xaw su ma juumul quatre la, xama cinq daal la ñu woon. Ba tey bokk na si information yi, moom ki nga xamante moom la Donald Trump nommé poste bi secrétaire américain bi yor wàllu défense, moom Peter Hegseth, moom dafa xam le ni waxtaan bi nga xamante ni Donald Trump mi ngi koy entamé diggante Russie ak Ukraine nekk na loo xamante ni nee na boobaa léegi ñoo gën a entamé waxtaan boobu di gën a yokk pour jàmmaam. Mais nee na waxtaan boobu nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy def, nekkul ni Russie moom moo si gën a gis boppam, mais au contraire Ukraine moo si gën a favorable. Mais daal Ukraine moo si gën a favorable, moom la xam le. Donc fi ñu koy jeexalee rek mooy Vladimir Zelensky dafa dañ ni Zelensky tontu na lii appel bi nga xamante ni waa OTAN ak partenaire am yi waxoon nañ ko, muy mu wàññi âge mobilisation bi. Neen Ukraine priorité am mooy équipement, arme, mais nee na brigade bi nekk na loo xam maanaam li mu am si ay brigade nekk na lu doy. Nee na nag du joxe chiffres yi moom Zelensky, ndaxte dafa nekk loo xam lu dangereux lay doon si ñoom. Nee na daal am nañu centaine de brigades yoo xamante ni ñoom kenn kenn ku nekk si ñoom pare nañu pour maanaam pare nañu daal, am nañu effectif bu doy. Ñoom brigade yooyu yëpp am nañ effectif bu doy, moom la xam ne moom Zelensky. Xam la na ni défi critique yi mooy lenn kese la, mooy manque équipement bu doy ñoom waa Ukraine. Mais daal neen ñoom am nañu brigade yi am nañu seen effectif yu doy. Nee na aussi, nee li ñu soxla daal bokk na si, nee daal buñ leen dee dimbali daal, na leen dimbali si wàllu auto blindé ak artillerie ak élément l'essentiel. Nee na aussi tamit chaque brigade am nañu nombre unité yu doy. Encore une fois, nee na équipement daal moom mooy li nga xamante ni daal manqué na leen, moom la xam ne moom Zelensky. Aussi tamit Zelensky jamono yële passé njëkkoon na si wax que ni guerre léegi nekkul ni unité bu doy moo koy gagné, mais technologie moom mooy gagné guerre léegi. Donc xam naa mbokk yi, foofu laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.